Promoteur la, mais dañuy waxtaanee Balla Gaye 2 Boy Niang. Assane Ndiaye mii bu waxee si làmb daa war a wax làmb, bu analyser làmb daa war a analyser, parce que daf ko mbapat avant mu koy organiser.
Waaw, dëgg la.
Assane, ñu jëm ci le 1er janvier 2023, Balla Gaye 2 Boy Niang. Bu bëggoon nga defal ñu benn tojal ñu combat bi, tojal ñu yàq bi combat boobu, nan nga ko gisee ak nan nga ko jàngatee?
Waaw, jaajëf Iba, maa lay nuyu, du nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di ñaanal waa Gaston Production le 1er janvier, Yàlla ji commencé ci jàmm, làmb ji commencé ci jàmm, jeex ci jàmm. Waaw, maanaam analyse nag dina métti trop ci yenn Sénégalais yi, mais làmb da ngay wax rek li nga xam ne moom nga si xam. Premièrement, Balla Gaye neexul bëreel, neexul bëreel, neexul bëreel mooy mën naa bëre, am na doole, am na ay mbokk, am na ay moyens. Boy Niang mën na bëree, lépp luy làmb daf ko ñafe ba ëgsi ci Balla Gaye. Mais nag fii la ñuy xamee kan mooy Boy Niang. Fii ci combat bi la ñuy xamee Boy Niang day àgg si luur yi wala mënutul dem si luur yi. Premièrement, làmb ji du gaaw. Déedéet, du gaaw de, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn du foye bis. Waaw, ñoom ñaar kenn du foye bis. Bu fekkee day gaaw, ki nga xam ne moo ne bërëb dem sa ci morom ji du fa jëlee lu ko neex. Boy Niang pour mu daan Balla Gaye, foog mu ñime ko. Ba mu ñime Balla Gaye, foog mu am entraînement. Ñaar yooyu ñooy daan Balla Gaye: nga am entraînement, ñime ko. Te Balla xam na bis bi aussi lim ko jaral. Moo tax làmb ji, Iba, ku la mën a wax day gaaw dalay nax, te làmb ji du yomb.
Balla pour mu daan Boy Niang, lan la war a def?
Balla pour mu daan Boy Niang, ñëw na tekk diglu ko.
Ñëw na tekk déglu ko.
Tekk diglu Boy Niang 5 minutes, 10 minutes, soo ko def lu mu war a def. Maa la wax loolu.
Bu arbitre bi sifflé, lan nga gis?
Su arbitre soufflé, di nga gis ñu taxaw ba arbitre woowaat leen.
Woowaat leen.
Bëre leen, amateur yi yuuxu, bëre leen.
Bu avertissement am.
Ndax technique ak bopp mooy daan combat boobu ak fit.
Kan mooy sa favori ci combat bi?
Combat bi, favori Balla Gaye 2 la.
Favori Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2, li tax mooy moo ko jiitu ci lépp. Moo ko jiitu ci lépp, maanaam lépp luy làmb rek moo ko ci jiitu, kon mooy favori. Boy Niang maanaam ci gàttal, moom mooy wut ci làmb, waaw.
Boy Niang buy wut si, nan la war a duggisee?
Ñëw ñime.
Ñeme.
Ñëw gëm boppam, ñime. Prouvé ne Balla Gaye ba muy bëree samay mag lii la doon def, kon dem naa ba dab ko, daa war a def loolu. Mais su ko deful rek day juum si làmb.
Combat mun na nul.
Non, mën na niil, parce que ku nekk mën na sóoraale bis bi. Ni mu toll, mën na sóoraale bis bi, dayo bi, mën na niil.
Mun na nul.
Mën na niil de.
Quatre appuis mun na si am.
Mën na si am. Ci ay naxante, ay dugg génn, quatre appuis am, mën na ne.
Dóor mu daanu mun na si am.
Non, dóor mu daanu moom gaw ma ko quoi.
Dóor mu daanu gëmoo ko.
Non, gaw ma ko, parce que ñoom ñaar ñëpp ay sàccante.
Waaw. Jàpp ngemb foofu, kan moom la jàpp?
Non, jàpp ngemb bëre moom. Non, buñ ko defee, biir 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 biir, Balla Gaye mën a am mille chance moom.
Bu ñu jàppantee ngemb.
Buñ jàppantee ngemb, buñ jàppantee ngemb rek, xel baraat bëre. Balla mën na am mille chance.
Bagaar bi.
Bagaar bi, daw dóor génnaat. Boy Niang mën na am mille chance, tuuse ko ci tuuse bi génnaat, mën na ne.
Pression bi ci kan lay nekk? Balla lay nekk wala Boy Niang?
Non, pression bépp nag si Boy Niang lay dem.
Pression bi yëpp ci Boy Niang.
Lay ne, waaw.
D'accord, moom pression bi est-ce que mënul nekk ci Balla Gaye 2 bi nga xam ne Boy Niang moo daan ko?
Mais xam nga lu tax? Balla Gaye daa dund combat yu mag yëpp. Moo tax pression lamb moom wàcc na ko. Man gisatuma ko ci moom, waaw.
Dëgg la, merci mon frère.
Yaa may wax loo si lu ne quoi.
Non, da nga xam lamb.
Jaajëf.
Gis ngeen analyse bi nga xam ne Assane Ndiaye def na ko. Dinaa mu jox micro promoteur yëpp.
Waaw, baax.
Xool ban promoteur moo si ëpp xam-xamu lamb.
Merci, jaajëf.
Assane.
Jaajëf.
Rendez-vous le 11 février.
Waaw, incha Allah le 11.
Incha Allah.
Feetu ko, waaw.
Merci.
Jaajëf.